Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñu ñëw ak yéen nag ci mbir mi nga xamante ni daal dina ñeel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag, jamono ji réseaux sociaux yi, site internet yi, télévision yi, actualité bi yépp Ousmane Sonko la ñuy waxtaanee, ndax nag moom dafa am coow boo xamante ni daal dina dox ci digganteem ak benn xale bu jigéen boo xamante ni ab masseuse la. Ci noonee nag moom Ousmane Sonko ñu daal di xëy rek daal di def benn publication ni que Ousmane Sonko moomule dafa daal di violer ndaw soosule. Waaye nag li gën a doy waar ci mbir mi moom moo di ndaw soosu nga xamante ni moom moo daal di tuumaal Ousmane Sonko ni ko daf ko daal di sàkku. Mu am benn chaîne de télévision boo xamante ni dafa daal di publier benn photo ndaw si. Ndaw soosu nag mu wuute lool ak ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni moo tuumaal Ousmane Sonko ni ko daf ko sàkku. Ndaw soosu nag loolu daal dina koy métti lool, ba tax na sax moom lu mu daal di xamle rek moom moo di loolu dafa daal di yàq àddunaam, bëgg tas famille am, ndax nag moom nekk na koo xamante ni nii dafa daal di am borom kër, daal di am njaboot. Ci noonee sax ni ñu ngi koy woo fu nekk di ko xas ak li ni mel, te fekk ni que takkewu si laalewu si, ndax mag dañoo daal di jël photom rek daal di koy publier ni que moom mooy Adji Sarr, te moom nag wuute na lool ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Ci noonee sax moom lu mu daal di xamle rek moom moo di moom dafay daal di wax rek ni que chaîne bi nga xamante ni moo daal di fësal photom boobule ñu daal di koy baalu àkk, lu mooy loolu dina leen porter plainte. Ci noonee sax am na yeneen photo yoo xamante ni daal dinañ koy publier di wax rek ni que kooku mooy Adji Sarr. Ci noonee sax ñu daal di publier benn photo ab nigérienne, ba tax na sax ci réseaux sociaux yi nit ñi ñu ngi doon commenter rek di wax rek ni que kii nag képp ku mu proposé woon massage di nga daal di nangu ndax taaram. Ci noonee nag kii nga xamante ni moom moo nekk ci photo bi moom la ñu wax rek ni que moom mooy Adji Sarr, gannaaw ba nga xamante ni bari woon na ay photo yoo xamante ni daal nañ koy publier daal di jaawale Adji Sarr ak ñeneen. Mu nekk nag loo xamante ni ñii ñu ko def daal di leen métti lool, ndax nag nee nañ loolu mu ngi yàq seen àdduna.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.